Sadio.
Waaw, yow ma la fa dégg.
Saa.
Bu joxoñ yi di bari, bu nañ ko bàyyi rek. Bàyyi ko sa dex rek. Tout droit. Bu joxoñ yi bari. Voilà, c'est bon. Ñu bloqué, ñu bloqué ko.
Merci. Merci.
Ay dénk la na ñëw nii la.
Ñëwal, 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 ñëwal. Ñëwal ñu tee ko. Ñëw na ñëw na ñëw. Wàcc, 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 wàcc. Encore.
Ñëwal, ñëwal. Bàyyi leen, bàyyi leen mu orienté.
Place bi, place bi, ñëwal.
Ñëwal.
C'est bon. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Nangu ca kaw Mbàkke, nangu ca kaw. Waaw, nangu ca kaw Mbàkke. Waaw.
Léegi nag na fay tëj ko, na fay tëj ko ba suba.
Tey.
Na fay ba suba. Wa xasidati faaxat xasaayidal kiram, loolu leer na nañ. Wali taquudu abadan xayral maram, hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munazihan wa axzahul malik. Loolu leer na nañ. Bu daan teral alquranul karim naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Waaw, moom it ñu war ko defal ni xasaay, ñu war ko terale ni xasaay ba noppi. Sayaara bi jóge ci kii ko fi nekkal, ki nga xamante ne bii fu muy binde, buy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu koy tuddee almuntaqa ci lay gën a bég ci bu koy waaye neneen. Bu koy wooyee almuntaqa, buy wooyee yonent bi almuntaqa ci lay gën a bég ci mu koy wooyee almustafa, wala mu koy wooyee almujtaba, wala mu koy wooyee almuqtafa. Moo tax ñun ñëpp nu war a gën a laxasaayoo. Wax naa ko Serigne Youssouf, wax naa ko jëwriñ Youssouf, ñun ñëpp war a laxasaayoo. Serigne Mountakha bu ko neexoon nit na ñëpp tënku ci Hizbut Tarqiyyah, waaye lu tax defu loolu la ñu war a seetal. Waaw, ndax Hizbut Tarqiyyah mooy terminus. Maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Da ngay nekk savant ba noppi soog koo soxla mu doon sa escalier. Waaw, moo tax yéen a ngi terminus. Waaw, moo tax nag savant yi ku koy seet ay savant moom ku tedd gi Mbàkke Buso yéen soo ko jàll. Waaw, kuy seet savant yi, madda liyal xaqul mubinul xaqa, vérité absolue moom la ko Yàlla jox. Te savant yi bu ñu demee ba nekk savant nag la ñu koy soog a soxla mu doon seen ascenseur. Loolu moo tax. Waaye lan moo tax Serigne Mountakha ak ni mu demee ak yéen te ñëpp xam ko yoonu murid depuis Cheikh Abdoulahi Al Ahad radiyallahu anhu, ni Serigne Mountakha demee ak yéen, bu fekkonte ne dafa doon koo xam ne daaloon rek lay nekk, du nekk du dem zaalun, kon dina am lu mu feeñal ci yéen luy nuru parparloo. Waaye nag zaalun la dëkk, daalun dafiy ñëw rek. Waaw, daalun ñun ñoo dëkk daalun, waaye boo xoolee zaalun 700 ak 4 dafa sore.
Fi ñu toll dina nekk ak ñun ba noppi mu mel ni dafa nekk ak ñun, fekk nekkut ak ñun, fekk ma nga zalu, fekk jëmb jee nekk ak ñun rek ci yërmande ci dalu. Loolu moo tax faw rek murid yi dellu siwaat seen xel, faw ñu dellu siwaat seen xel. Waaw, looloo tax kat fi ñu toll nii dara man mii soldaar bi may doxalee ni may doxalee. Man nag Serigne Moustapha Bachir radiyallahu anhu moo ma tudde woon jëwriñ ñaat, ndax limousine ba ma njëkk a am ci limousine moom laa ko yónni woon. Booba Serigne Cheikh taawam mi ngi dund, moo ko yóbbu woon. Ci la ma tudde woon jëwriñ ñaat. Kon lu ma feeñal lu mu luy nuru ak taalibe wala njàngale rek ci jëwriñ ñaat googu lay teg. Ca waaw ga, ca waaw ga lañ koy dugal. Waaw, ndax ñoom kurus lañu, benn per boo jàpp jàpp nga ñëpp. Serigne Mountakha nag moom li ma leen wax rek, lil Mountakha tub ma yasurruhu bila nihayati xidmati taqabbala. Loolu moo tax nag.
للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا.
Tabarkàlla, jërëjëf.
للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا.
Moo tax lii ci li koy bëggal la, ndax sayaara bi man bi ma nee alxadimiya ñetti waxtu lañ ci teg, mu woo Moussa yin sëtam ne ko demal yóbbul ko ko, ne ko maa ko jàppale ci liggéey bi. Loolu nag message la, communication la. Mi ngi mel ne rek 21 xar ya ma Serigne Saliou defaloon ndékki, communication. Loolu waral Hizbul Haq. Moo tax ñoom maanaam dañuy wax ci jëf. Waaw, dañuy bàyyi fee théorie, waaw, ñëw ci action, geste. Waaw, bu ko defee nag mu laaj interprétation. Uri li wàcc maliki sabila waxi ko tedd kee nodd du tax ma dagg lu may wax ci ko tedd, ndax benn la rek ñoo bokk fu ñu jógee. Naq lii min lawhil mahfuuzi abada. Bu ma déggee allahu akbar, moom moo ne allahu akbaru min xaqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli taaba fillah. Kon ñoo ngi ci nodd.
Bamba doy na sëkk.
Déet déet, ma ne ah déet, bu leen fàtte ne déet, man bu dee nodd gi man nangu naa ni Bamba doy na sëkk làq, waaye doy na sëkk wéeruwaay, waaye discipline dafa am, yar dafa am. Waaw, bu leen fàtte ne léegi bi ñuy wax Hizbut Tarqiyyah lan wax mu ngo. Léegi nag faw ngeen comprendre diggante shariatu ak xaqiqatu ak tarbiyatu. Barab bu nekk ak la mu moom. Tey sax xuma lu tax ngeen topp man sax laa bëggoon a xam. Lu tax daal ngeen may topp?